Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwani wa tamkin. Ñeen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi waat fii ci studio Al Azhar Touba, fas yéene ñëwaat ci seen émission Al Academia, fas yéene dalal ki nga xam ne nii mooy Serigne Saliou Guèye, fas yéene waxtaane nag li nga xam ne nii moo jëm ci xasiiday Serigne Touba yi. Xam ngeen ne xasiiday Serigne Touba yi, Serigne Touba wax na ne lu dul alquran ak hadis, xasiida yi moo la gën a màgg, lu dul alquran ak hadis. Loola nag kon mbir la moo xam ne nii faw ñu di ko war a waxtaane, di war a waxtaane la ca aju, ndax ñu gën koo mën a fonk. Ginnaaw bi nga xam ne nii fonk nañ alquran ak hadis, ñu sof ko ca na ko sëñ bi sofe ca ñoom, gën koo fonk, gën koo yittewoo. Loola nag bala ñu ko man, il faut ñu xam la ca aju lépp. Tey jii nag moo tax ñu invité Serigne Saliou Guèye, muy koo xam ne ni yaakaar naa ne xam ngeen ko lool fii ci Al Azhar Touba. Kon Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi samiihil alim min sharri shaytaani rajim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi zil hablil matin. Waaw, Sëriñ Lamine, ñu ngi lay delloo nuyoo di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am yéene, am mbégte itam, feddali suñu mbégte ci jotaay bi ñu bëgg a seq yow, mu aju ci xasaayidu Seexal Xadim radiyallahu taala anhu. Xasiida day lu am solo loo xam ne ni nga ko waxee, ginnaaw bi alxuraan jàlle ak xadis, dafa am cër bu rëy fa suñ borom, ndax maanaam loo xam ne mën na la àggale fa Yàlla ci lu dul ngay toggoo jaamu Yàlla ak yenn coono yi. Loolu dara gën koo rëy, te àgg ci Yàlla mooy càkkutéef li ab jullit di sàkku. Te gannaaw suñ bee ko waxal boppam: tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Ak yeneen ak yeneen, xasaayid yi wala xasiidat yi faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarqiya. Sama xasida yi kawe na sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya. Sëñ Alxaaji Mbàkke ndeysaan taalif na ci téere boo xam ne mi ngi ko tudde Nahjul Xawim ila maarifati xasaayidi Seexil Xadim, wax ci lu yaatu yaatu. Mi ngi wax naan mus naa laaj nit, mus na ko laaj, mus naa laaj nit ni ko, laaju ko wax ne moo ko gën a xam sax, da ko laaj ni ko: ndax xam nga li tax Sëñ Tuubaa wax ni sama xasida yi kawe na sëriñu tarbiya ak bu tarxiya? Mu ne ko déedéet. Sëñ Alaaji ni ko radiyallaahu anhu ni ko atalallahu baqaahu, mu sëñ Moustapha Hafsa soxna moomu mu Saaliw, ni ko sëriñu tarbiya ak boobu tarxiya da lay diggal di la tere, boo jëfee jariñu, boo jëfut doo jariñu. Te sëriñu tar sa xasida nag du la diggal du la tere, boo koy jàng ñuy def ci li ñuy def ci yow, duñu digal duñu la tere. Kon loolu lu yenu maanaa la.
Jërëjëf.
Kon de lu am lu rëy rëy fa Yàlla.
Kon muy lu ama am solo, Serigne Saliou. Kon rek ñu daal di jóobu soobu ci liggéey bi. Xasiida bu ñu ko waxee, kon laaj na ñu xam lan mooy xasiida d'abord. Soxla yi itam ñu xam lan mooy woy ak lan mooy sa wesar, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne nii la muy indi day mel ne wesar la gën a jóge te da koy tudde woy. Donc kon war naa leer woy nu muy mel, wesar nu muy mel, ak itam jëmmi xasiida mooy lan. Ñu def ko point de départ ngir waxtaan wi.
Waaw kay, loolu loo am solo la, Sëñ Lamin, ndax xasiida lañuy wax. Xasiida baatub arab la. Xasiida mi ngi jóge ci xasada, kii firi jublu na ci arab. Su ko defee xasiida mooy li nga jubloo wax, li nga jubloo wax ci alluxatul arabiya, li nga jubloo wax ci alluxatul arabiya, moo xam way la wala wesar. Xasida dafa am an nazmu, am shi'ru, am nasru am. Xasida ak an nazmu ak shi'ru ak an nasru. Nasru mooy wesar. Nazmu mooy nos way, nos waxi jàmbur ni sëñ bi def ci Jawhar Nafis, nga xam ne da ciy jël waxi Abdourahman al Akhdari dajale ko, wala li mu def ci Maay bu Xuddus, jël waxi imaamu Sanusi tuddoon Umul Barahin, mu nazmu ko. Loolu la ñuy wax nazmu. Kon xasida li mu wax rek mooy mi ngi jógee ci baatu xasida, mooy nit ki li mu jubloo wax ci ba wesar.
Nga xam ne li mu bëgg a wax, donte wesar la itam, xasida lañ koy
Xasida lañ koy tuddee, ndax xasida moom mooy li nga jubloo wax.
Mooy li nga jubloo
Mooy li nga jubloo wax. Waaye bu fekkee ci arut, loolu mooy ci luxatul arabiyya, maanaam ci Kay.
luxatul arabiyya.
Waaye bu fekkee ci arut mooy lu ëpp 10 bayit jëm kaw. Mooy lu ëpp 10 bayit, 10 bayit jëm kaw. Bu ko defee mooy li Xaadima Jaxate Kala doon wax ci téeram boobu mu bay na iskaal, di ci wax naan: amal qasidatu fa min mustawiya ajzaai baytin wahidin munbaniya, xanaytu bistiwaayiha an tastawi fi ljus'i wa satri wa fi nahki ruwi, wa qiila fawqa asratin aw sab'a an bahdihim Wa duunu yudha qita. Muy xasida mooy lu kawe, am na ñu ni moom mooy juróom-ñaari bayit. Am na ñu ni mooy lu kawe 10 bayit jëm kaw. Waaw, moo tax mu ne waqiila fawqa asratin aw sab'a. Am na ñu wax 10 bayit, am na ñu wax juróom-ñetti bayit. Kon nag bu ko yéesee ñu tudde ko xitaa. Bu yéesee loolu ñu tudde ko xitaa. Waaye boo seetee kon waaye bu dee ci arut kon mooy loolu, mooy bu dee ci arut ni ma waxee sànq, mooy juróom-ñaari bayit jëm kaw. Am na ñu ni mooy lu kawe juróom-ñaari bayit ba juróom-ñett ba juróom-ñeent, ñu peese ko ci balaa arut yi nga xam ne 15 la te Xalil sosoon ko. Muy ni nga tënkoo ci basiit wala ni ki wak basiit ni ki yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw saara mustafilun failun mustafilun failun, wala wasiqtu bi rabbil arsi dil juudi wal afwi fuulun mafailun fuulun mafailun, wala mu tëggoo ci yeneen ak yeneen ragas allah min kulli karimin akramu mustafilun mustafilun mustafilun.
Ba baxaru yëpp jeex.
Ba fukki baxar yi jeex, ba fukki baxar juróom. Te li gën a yéeme mooy baxar bu ne sëñ bi way na ci. Bu ko defee laaj boobu ñu jàll. Kon bu ëppee balance ba ëpp gu ñu nanguwut, wala mu yées ko yées gu ñu nanguwut, loolu duñ ko
Duñ ko considéré comme xasida.
Waaw, comme xasida, waaw kay, mi ngi noonu.
Xasida, waaw. Ci arut.
Ci arut.
Waaw, nga xam ne kon dañ koy considéré xasida.
Waaw.
Waaye ci luxal arabiya.
Ci luxal arabiya, waaw kay, waaye doon xasida ci arut.
Est-ce que
Arut moom mooy mu tegu ci bayit di. Waaye Sëriñ Tuubaa li ma gis mooy jàppewul xasida muy lim boobu. Lim boobu ñu wax muy juróom-ñaari bayit ba 10 bayit. Ndax am na ñaari xasida yoo xam ne ku ci nekk ñeent way la. Waaye teewul gu ci ne xasida la ko tuddee. Ca tarjumaan ga danaan xeesil xasida am na ixfaz liman xafida til abyaat yi. Kooku yaakaar naa daanaka matu juróom-ñaari bayit. Xaw mooy allah tarjumaan bi ne allahumma ij'al wala hëb man xafida tilka wala nangam nangam. Ixfaz man xafida haazihil abyaat nangam.
Ndax léeg-léeg nga gis yoo xam ne nii ñett lay doon.
Waa kay.
Wala ñeent.
Te mu tudde ko xasida.
Waaw.
Ca tarjumaan ji la ko tudde xasida. Nekkul ni ñi daa ko tudd, waaye moom moo ko tudd ca tarjumaan ngoy gis.
Te xasida boobu jubluwu ci xasida luxatal arabiyya, waaye mi ngi ci jublu xasida arud.
Xasida ci arud la.
Ci arud la ko jublu, waaw.
Kon moo tax man ma jàpp ni maanaam sëñ bi moom li mu toppoon rek mooy firi mi ci loxa, te loolu rek moo ci am solo. Kon bu ko defee wesar way mooy nazmu. Way mooy wax joo xam ne dañ koo peese. Nga xam ne da nga ko mën a neexantal. Xaali ma Jaxate Kala ni mu ko waxee nii, as-si'ru mawzunu kalaamin xadda bi wazni xurfin lada man adda. Muy way mooy wax joo xam ne dañ koo teg ci balance peese ko. Kon yi ma wax fii sànq yooyu maanaam sëñ bi midaad yi boo ko peese ci bëru tawil day jub. Waaye am kër man noonu. Loolu bokkut ak kuy wax nii rek, kuy way wesar nii di dem.
Waaw, dëgg la.
Kon loolu mooy way. Bëri na téere yu ko fi jàngale.
Day mel ne masalan bu doon balance, boo ko tegee benn du wat moromam.
Waaw kay, benn du wat
moromam. Waaw, mustafilun failun mustafilun failun.
Waaw kay, mu ngi noonu. Noonu la mel. Day mel ni balance boo xam ne du ëpp du yées. Ni ko Xaadi ma Jaxate Kala waxee ci mu bay na escale. Mi ngi naan xaw ma wazn xaw ma mizaanun lahu maarudu huwa alayhi ismuhu al arudu yudlika bi naqsi wa bi rujhaani xaw ma nangam nangam. Mu ni daal am na balance bu ñu ko tëral boo xam ne ci lañ koy peese, mooy Moo lay xamal li lëng.
ci lañ koy peese, waaw. Li lëng, waaw, li lëng ak waaw. Xam nga balance moom bu dara ne teg rek da ngay morom ja wat, Léeg-léeg ngay jàng génn xasida, am ku ca dolli lu ca bokkut, day daal di feeñ.
da koy xam, mu ngi noonu.
Même boo ko doon daaj ci neexit wi day daal di feeñ.
Du dem, waa kay, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Kon téere am na téere fi jàngale. Mu kii boobu mooy escale boobu Xaadima Jaxate Kala moo ko def, du mag mu baax ne woon ci dëkk bi. Moom daa déggoon arud lool. Doon wax naan an nahwu wal arud wal bayaanu allamani asraruha rahmaanu.
Ndeysaan.
Moom daa déggoon yooyu lool.
Waaw. Allamani asraaruha rahmaanu.
Waaw.
Xam ne suñu borom a ko xamal Est-ce que
secret. Moo ko xamal secret. Moom daa yéeme. Borom xam ne nag dañuy teqale ci way li ñuy wax nos muy nazm ak li ñuy wax wax sa yëg-yëg muy shi'r. Ci biir way dafa am ñaar, dafa am nazm ak shi'r. Maanaam am nañu ko dul teqale itam. Ndax booy wax sa yëg-yëg dafa fekk daa fekk nga nos ko, boo ko nosutoon kon du tudd, day tudd kitaabatun. Bi maanaam bind say xalaat. Ñaar yooyu nag seetlu nañ bu ñu fekkee sëriñ mag bi lu ci nekk way na ci. Ndax mboolem téere xam-xam yi daf cee nos waxi jàmbur. Nazm la. Lu mel ni Jawhar Nafis waxi da cee way waxi da Laxdari yi, téere boobu tudd si woon loolu Abdourahman al Laxdari, Jawhar Nafis, Ummul Barahin. Même tamit saqaar bi sax dafa am téere boo gisee yu bëri mu naan kama xaala imam al-Awfi wala allazi zakarahu al-Awfi yu loolu lépp tamu sukkandiku ci waxi Awfi. Faraidu salaati xaw ma samaniya fi xawli haza sayxi laa tumaariya.
Laa tumaariya.
Kooku imam al-Awfi la. Loolu dafa am téere bu tudd al-Awfi yu nee nañ. Sëñ bi daanaka da koy jël, daanaka moom la nazmu rek.
Moom la nazmu.
Moo tax wax yu bëri xale bi mu di ko delloo ci imaamul Awfi.
Dëgg la, dëgg la.
Masaalikul Jinaan noonu. Mu da cay wax imam Yadaali mu neen sudur Zahabul Ibris.
Dëgg la.
La ci jëlee la ci tuxal. Waaye.
Xasidaam yi nag moom loolu amu ci. Wala néew na ci lool. Xasida gu ci nekk moom la ca nekk waxi du waxi jàmbur. Ay xalaat yi boppam la ak i xelam. Waaw, yi mu jëmale ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yi di julli ci moom, yi di leen kañ, yi di sant. Ndax arkaan yooyu moo la moo xasida julli ci yonent bi. Bu ko defee kon noonu la mel. Yi am na daal yenn xasida yoo xam ne da cee way ay yenn ñaan, lu mel ni am na xasida gu ñuy wax du'a nazmu du'a rufaat. Du'a rufaat mi ne ci maqaama. Maanaam ñaan la gu am solo ci ki tukki, sëñ bi jël ñaan ga way ko. Way ko, waaye loolu moom bëriwu ci.
Kon yéen ñiy tukki fonk leen du'a rufaat boobu Sëriñ Tuubaa def. Tukkikat yi bari nañ lool.
Am na lu am solo la. Ñaan gu am solo la, ñaan gu am solo la. Waaw, bu ko defee kon wesar moo ci des. Wesar mooy lu dul way. Mooy lu safaan ak way, mooy contraire.
Lu safaan ak way nga xam ne nii amul
balance, peese wuñ ko, doo ko jéemoo ko daajantal ba neexantal. Waaw, bu ko defee nga xam ne kon kenn jëmu ko neexantal.
Waaw.
Waaye am na ci wesar lu am solo loo xam ne maanaam da koy neexal, li ñuy wax sajon.
Sajon, waaw.
Waaw, sajon mooy ay xeetu bu dee arut xaafiya bi ñuy daan la ñuy wax cëppiin ci wolof. Arab di ko wax xaafiya, waaye fi ne sajon mën nañ koy tuddee cëppiin.
Cëppiin. Ndax day mel ne li alxuraan am na ci kii isa samsu kuwirat wa isa nujumu kadarat wa isal jibaalu suyirat wa isal isaaru utilat.
Waaw kay, alxuraan la mu neex. Waaw, waaw. Fi ne loolu balaaxa, sajon balaaxa koy jàngale. Waaw, balaaxa koy jàngale te balaaxa li njëriñam dëgg-dëgg maanaam mooy boo ko jàngee dañ naan la mooy tax nga mën a xam alxuraan ni mu koy wax.
Dëgg la, dëgg la.
Ginnaaw ba alxuraan jàllee wax yonent bi ni mu koy wax yi mbindeef.
Dëgg la.
Yonent bi day ko doy waar ndeysaan. Am na biir ummi gi ñu wax man damaa yéem ndax keroog may gis benn hadiis boo xam ne ci jamonoy aj gi dañu afdalul xajji al ajju wa sajju. Ñaari baat yooyu fi ne xoolal fi ne loolu.
Wa sajju. Wa sajju.
Afdalul xajji al ajju ayn jiim.
Waaw.
Wa sajju.
Wa sajju.
Waaw, cuun jiim. Waaw, fi ne loolu lu yéeme la.
Yu yéeme la kay. Macha Allah.
Ak itam hadis boobu xaw ma hadis si xut si la yaakaar naa. Ni awxallaahu Daawuda ila awxallaahu. Naka rek jumaa ji may jiite ay jumaa ji ci Mbàkke yu bëggee gi. Maa ngi ko fi wax keroog ci xëy waaye maa ngi dégg ñu fettos ndax hadis bi yéeme gu mu yéeme.
Waaw, ndeysaan.
Maa ngi dégg yonent bi di wax naan boobu aw dana awxallaahu ila Daawuda alayhi salaam. Mooy ci asaka gi rek. Mu naan yaa Daawudu almaalu maali wal fuqaraa iyaali wal aghniyaa wukalaa'i wa in baxila wukalaa'i ala iyaali asaxtuhum wa baali wala ubali.
Loolu doo ko tekkil mbokki auditeurs yi ndax sama classe gi nga xam ne dégguñu arab moom duñ ci mën a jariñoo.
Waaye wax ju neex joo xam ne yéeme.
Mu ne
Dafa wax ni yeneen Yàlla daa wax yu Daawuda alayhi salaam ni ko alal ji almaalu maali.
Alal ji
sama alal la. Wal axni wal fuqaraa wa iyaali. Ñu pauvre ñi, ñu ñàkk ñi, sama njaboot lañu. Ah, wal axniyaa wukalaa yi. Maanaam ñi ñu woomal ñi, dama leen a wakiil alal ji. Dama leen ko dénk. Ñu war a tasaare seen Waa kay.
samay représentant lañ. Ma jox leen ko rek. Waaw, ndax it foofu ci alxuraan da ngay gis alxuraan danaan wa aatuhum min maalillahi wa min maalillahi lazi aataakum.
min maalillahi lazi Waaw kay,
min maalillahi lazi aataakum.
Wallaahi, muy alal Yàlla ji mu leen dénkandi.
Ji mu leen dénkandi, waaw.
Dénkandi.
Waaw.
Waaw, lu doy waar la.
Waaw.
Waaw, mu ne
lu ko jiit sax baat boobu, min maalillahi lazi aataakum, am na baat bu ko jiitu. Waaw. Wa aatuhum xaw ma, wa aatuhum min maalillahi lazi aataakum. Nga xam ne alal Yàlla ji daal la wax, waaye neewul seen alal.
Seen alal, déedéet.
Nga xam ne alal nit moomu ko. Mais Yàlla da ko tawkiil rek. Waaw kay,
waaw. Moo tax mu jëfandikoo boobu al wukala wal aghniyaa wukalaa yi. Tekki ni wa in baxila wukalaa yi ala iyaali. Maanaam ñi may dénk alal ji bu ñu nayee ba joxuñu àq ñee, jox àq ji, benn asaka mën na ko mën naa dur asaka. Wala li ñu war a dimbalee. Asaxtuhum wa bali. Dama leen mosal sama musiba.
Musiba.
Wala ubali.
Waaw, maa ngi dégg ci sëñ Xalil Mbàkke benn bés muy nettali. Mu ne suñ borom bu la dénkee alal, boo ci nayee da koy xajamal.
Dëgg la.
Waaw, day jël suuf rek xëpp ci.
Xëpp ci, dëgg la.
Maanaam loolu nag mooy ya cay dugg, léeg-léeg mu lakk, léeg-léeg mu, maanaam léeg-léeg doo ko jariñoo, léeg-léeg nga dee bàyyi ko fa, léeg-léeg wala ñu jël ko. Yooyu yëpp nee na la ma la digal boo ko ci defoo, nee na dama koy xajamal, dama koy saboté.
Dëgg la, mi ngi noonu de, wallaahi.
Lu am solo la.
Xajamal sax dafa yaatu. Nit ki mën na am alal te jëriñu ci.
Waaw.
Loolu xajamal.
Gis nga moo tax sëñ Tuubaa ni muy aare ak ñaanam, bila makrin wala xururin wala stidrajin wala afatin wala kadarin wala ay shay'in yasuuhu. Nga xam ne da koy gaw ba dara du ci
Wallaahi, da koy ñag ba dara du ko kii.
Macha Allah, kon ñu jàll Waaw.
ci bu ko defee section boobu. Maanaam section boobu, loolu bëri na lool ci bindum sëriñ bi. Boo demee ci lu mel ne Muqaddamatul Xidma, lépp moom la. Boo xoolee xarfu zalil mu'jama, muy del ji tooy ji, nga naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad zakir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxsim nii fi daarini bi jaahi min kulli dair. Waaw, noonu la ko toppee, noonu la ko toppee ba mu jeex. Te maanaam wesaru mel nii, li jëpp sax mooy gën a neex way.
Mooy gën a neex way,
mooy gën a neex way, wallaahi. Ci ni ma xam ne xidma
nga xam ne bii mën naa ñëw gàtt bee gudd.
Bee gudd.
Waaye du ci doon dara, moom na daaneel yi rek.
Wallaahi, na daaneel la noonu. Ci ni ma xam ne xidma bi kubra bi ak bu siiw bi ba tey am na ñu koy mokkal.
Am na ñu koy mokkal, waaw. Man gisoon naa Ku ko mokkal dama yéem lool, ku ko mokkal, waaw, da ko daan sëñ Moustapha Saliou sax da ko daan woo. Xaw ma nu mu tuddati, dama koo fàtte, waaye ci daar gëj naa koo dégg nag, ndax daara Sëñ Abdou Lahat la doon muritoo. Waaye da ko daan woo mu ñëw, da koy tari. Waaw, da koy tari ci guddi gi ba mu jeex, waaw. Waaw, kon xaw ma nu mu ko mën a mokkale nag, ndax moom xel mu ñaw la yor, ndax dafa nuroo.
Dafa nuroo sax, xam nga dafa nuroo lool.
Waaw, jërëjëf. Kon tomb bu am solo la, mbokki taalibe yi, loolu defe naa jariñu ngeen ci bu baax a baax ci lan mooy xasiida. Kon gis nga sëñ Saliou ni mu ko tëggee, xasiida ak nasmu ak si'ru ak nasru ak saj'u, lu ci nekk leeral na ko ba mu leer. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax. Léegi ñu jàll nag directement ci li nga xam ne nii daanaka moo ñu gën a tax a jóg sax. Ginnaaw bi ñu xamee lan mooy solos xasiida, waaye ñun xasiida bu ñu koy wax, xasiida yi sëñ Tuubaa nag ñun moo tax ñuy wax. Waaw, ndax xasiida bari na, waaye yu sëñ Tuubaa yi moo tax ñuy wax. Léegi maanaam ñan ñoo daan bindal sëñ Tuubaa xasiida yi?
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine ci laaj boobu. Maanaam sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, kon ni nga waxee rek, xasiida bu ñuy wax xasiida yi itam noonu lañ ko xamle, waaye xasiida yi sëriñ bi moo tax ñuy wax. Bu ko defee sëñ bi dafa amoon ay bindkat yoo xam ne ñoo ko daan bindal, ñoo daan bindal xasida yi. Bindkat yooyu ñoo daan bind xasida yi, di ko bindal alxuraan waxtu wu ne. Bokkoon na ci sëriñ Hamzatu Jaxate moomu, radiyallaahu taala anhu, siiw moomu, ak sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke doomam, ak Cheikh Mouhamadul Fadil, ak sëriñ Massamba Mbacke rakkam, ak sëriñ Modou Lamine Diop Dagana mu newoon njëriñ, ak sëriñ ki ñuy wax sëriñ Demba Kebe, ak sëriñ Abdou Silla, wala am na ñuy wax Sill, ak sëriñ Ndiasse Cissé mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Mor Mbaye Cissé ci njaareem, radiyallaahu taala anhu ajmain.
Mor Mbaye
Ñooñu ñoo daan bindal sëñ bi li cëpp ci xasiida yi ak alxuraan, ñoo ko daan bindal. Sëriñ bi it fonkoon na leen lool, ñoom bindkat yooyu. Sëñ Demba Kebe nee na sëriñ bi mës na leen a woo, ñoom bindkat yi, ak guddi, ñu ànd dem ba ci àll. Ñu dem ba ci àll ba, sëñ bi ànd fa ak ñoom, ànd ak ñoom julli julli naafila yàgg. Gannaaw gi daal di wàññi ko, daal di wàññi ko. Ñu daal di ñibbisiwaat.
Est-ce que sëñ Demba nga xam ne da leen a beral loxo.
waaw, Ane beral loxo, nga xam ne loolu doy waar loolu moom.
Macha Allah.
Moom dañu ko jagleel. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana itam nee na sëriñ bi mës na am xasida yu mu ko doon binduloo. Xasida yu mu ko doon binduloo, fekkoon mu wànneen ba xasida ba tax mbind ma xawoon a yeex lool. Waaye bi ko sëriñ bi yëgee, sëriñ bi da ko ba mu ñëw. Ba mu ñëwee mun ko jëlal, mun ko jëlal sa loxo teg, jëlal sa loxo teg ci bët bi. Ni wànneen bàyyil taalibe bi jàmbur. Wànneen bàyyil taalibe bi jàmbur, bu ko defee rek nañ mu daal di wér.
Waaw, wànneen wa daal di wér.
Daal di wér.
Est-ce que Macha Allah.
moom daal di wér. Waaw, bu ko defee lu doy waar la. Ba tey sëñ Demba Kebe itam nee na sëriñ bi dafa am na lu mu bañoon ci mbind. Te mooy bind baat far maas la ca, maas la ca dara. Bind baat far maas la ca, maas la ca dara. Léeg-léeg bindkat yi di ko def, donc daal di xam nañ ko.
Far maasa la ci dara.
Far maas la ci dara, maanaam
ah waaw, di bind ba ci àgg nga juum.
Waa kay.
Rëdd maasale
waa kay, maasale ko. Waaw, loolu bëgg ko woon.
Bëgg ko woon.
Déedéet. Ba tey bëgg doon li ñuy wax sadd sadd ak ndëpp. Sadd ak ndëpp moom am na ci kaamil yu bees yi ñuy bind léegi.
Sadd ak ndëpp.
Waaw.
Mooy sadd ak ndëpp, waaw.
Sadd ak ndëpp daanaka nii lay mel rek.
Ah waaw, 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 xam naa ko, comme allahu boo koy bind.
Waaw kay.
Au lieu que nga sàdda ko niñ mara ko sàddoo, nga def ko Waaw, kon yéen ñiy bind, mbokk yi, bind di far Sëñ Tuubaa bëggu ko woon.
waaw kay. Waaw.
Sàdd ak ndëpp itam di jalgate. Maanaam au lieu que nga sàdda ko sàdda gu normal, nga naa ko nii. Loolu tam sëñ bi bëgg ko woon. Te sëñ bi loot lépp lu mu bëggutoon daa mat a xam.
Daa mat, Wallaahi, wallaahi.
ba ko. Lépp lu mu bëggit Daa mat a xam def ko.
dëgg la. Def ko, wallaahi. Surtout ci taalibe. Ak di bind baat àggul nga di ko àggalee ci weneen bind. Waaw, maanaam bind baat àggul.
Àggul.
Ni nga bëggoon bind al alamin, def aa gi. Fee jeex nga def Lamine gi.
Nga ne nga def fa Lamine. Waaw.
Waaw, neen loolu.
Nga xam ne ka doon jàng, buy jàng day mel ne ak Lamine lay tàmbalee jàng foofu.
Lay jàng loolu.
Waaw, loolu xel sax da koy kiiw la.
Di si doo kiiw ko. Rafetlu ko. Ak mbind mu sakkanul. Mbind mu sakkanul bëgg ko. Man yor naa kaamil boo xam ne moo ko bind, sama benn maama ko joxoon. Waaye mbind mi ndeysaan mbind mu sakkan sax. Daanaka xët wi. Xët wi daanaka rumox lay doon.
Mel ne kaamilub sëñ Fallu.
Sëñ Fallu bi, waaw kay, waaw kay. Daanaka xët wi, daanaka isib bi daal moom ñaari këyit la doon wala.
Nga xam ne daal bëggutoon kaamil bu ne jongu nii rek. Nga xam ne daa bëgg kaamil bu sakkan. Boo xam ne nii misaal la ci kaamilu sëñ Fallu daal.
Waaw, kaamil sëñ Fallu, waaw kay. Te kaamil sëñ Fallu yaakaar naa jamonoom, ci jamonoom la. Xam na sëñ Fallu boo gisee mu def loolu.
Mu def loolu daa da bëgg
da ci doon bëgg sëñ bi. Loolu day war.
Macha Allah.
Waaw,
sëñ Saliou mi itam maanaam bëggoon na ko lool.
Waaw,
bëggoon na lool mbind mu rajji. Defe naa Mamor Kébé moom daa mënoon a bind mbind mu rajji.
Ah, ndeysaan.
Da ko fonkoon lool, fonkoon ab kaamilam.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndax rajji gi.
Waaw, ndax rajji gi. Moom itam xam naa dabug sëñ ba rek.
Waaw kay.
Bëggug sëñ ba rek la doon.
Xeeñtu yoon ca, xeeñtu ca loola.
Macha Allah.
Daan wax itam naan bind dee ci nit ñi ni daan wax naan sëñ Saliou moom daan wax naan Bind daa war a rafet, daa war a réew te du tooñ.
Daa war a réew te du tooñ, waaw.
Réew gi mooy xëcc yeeg
Waaw, xëcc yeeg yëpp te benn du laal morom.
Du laal morom. Kon ni si ngam sara di la Mën a bind loolu ndeysaan.
Waaw, macha Allah. Est-ce que
Waaw, neen dafa bëgg mbind mu sakkanta te leer. Sëriñ bi nag ni mu daan bindloo, ni mu daan bindloo xëy na bokk na ci li waral am mbind bëriwul loo koy gis. Waaw, xëy na li bokk na ci li waral surtout gis xasida ga sax moo ko bind loolu, xëy na li mu daan bindloo bindkat yi moo tax.
Waaw, daa amoon ay bindkatam ba nga xam ne moom gis lam bind.
Waaw,
loolu maanaam dina am sax waaye kiiwul noonu.
Du yomb.
Waaw.
Waaw, ndax daraa def bu génnee ak xasida bañ sotti ko da koy jël Da koy jël denc.
Da koy jëlaat denc. Waaw, xëy na sàkkal ko pexe wala.
xëy na itam Waaw kay.
Waaw.
Xëy na itam li waral néew gi mooy xërib taalibe yi nga xam ne ku ci yor lenn ci mbindam rek daanaka doo ko nangu.
Doo ko nangu, waaw, dëgg la.
Si mu soo xasee noonu nga xam ne moom loolu fu mu dégg fenn xeex ba jëlu ko.
Waaw.
Te mu yor du ko wane.
Macha Allah. Waaw, mbindum sëñ bi de moom ku ko am moom, macha Allah.
Wallaahi.
Loolu tomb bu am solo la moom it. Kon ñu xam ne rek ne sëñ bi ñooñi mu lim ñooy ñi ko daan bindal. Loolu tam yàlla nañu Yàlla taas ci seen barke.
Amiin, amiin.
Kon sëñ Saliou, ñu jàll ci beneen point bu am solo tam, mooy léeg-léeg nga gis xasiida yi baat yi di wuute. Waaw, maanaam jël benn baat boo xam ne nii léeg-léeg nga jàngi ko ci gëneen xasiida, ñu utiliser beneen baat nga xam ne même xaj na duñu Même xasiida gi la.
Même xasida gi.
Loolu lu koy waral?
Loolu de moom bëri na wuute yenn baat xasida yi, surtout sax dafa gën a raw léegi. Ndax bindkat yi bëri léegi, ñàkk topp gi amatut. Maanaam ndax rafet loxo de jug bind rek. Duñ ko toppalu. Daal di móol. Móolkat yi dañuy yàkkamti ba noonu nangam nangam. Loolu li koy waral léeg-léeg ka ko bind moo ko yàq. Maanaam ku bind ku njëkk la. Ka bindoon bu njëkk ba, maanaam man bu ma jugoon tey dama bëgg a barkeeloo bind wala xat bind yaa xëyr yaa mukriman. Ma dem ñu jox ma ci benn boo xam ne boobu jubutoon. Bu ma xoolee ci gestoo ci kooku, mën naa tax ma daal di daanu. Léegi naan iza zallatil aalimu zallat bi zillatihi al aalamu.
Dëgg la.
Aalim bu daanoo.
Loolu daanoo.
Aalam bépp moom bépp
ñëpp daanoo, waaw. Waaw, ndax da nga koo topp.
Da nga koo topp.
Waaw.
Waaw kay, mi ngi noonu. Bu ko defee loolu nag, bu amee day aji ci nga gëstu ko ba am yax bu wér. Loolu maanaam sa fe mooy nga day aajo nga gëstu ko ba am yax bu wér, ndax bëri na bindkat yoo xam ne dañoo rafet loxo rek, waaye maanaam jànguñu naxwu. Waaw, loolu yi da ci am. Léeg-léeg itam nga gis wuute goo xam ne lu koy waral, sëriñ bi moo ko soppi woon. Sëriñ bi moo ko soppi woon. Moo njëkkoon a def lee gannaaw ci jamono ñu jàng ko mu soppi ko def loolu.
Mu soppi ko def loolu.
Loolu am na benn xas xam ne sëñ Allaay ji indi ko ci Nahjul Xayum. Nee na lu mel ne xasida wa inni samaytuha, wa inni samaytuha Mariam googu, xasida gi mu ko tënkee googu, way wa nekk ci hamza gi, muy hamza wa inni gi, ahmaduna al muxtaaru nuuru naasi mawliduhu muzaxzihul xannaasi. Maanaam bu njëkkoon xayru naasi lañ daan jàng. Ahmaduna al muxtaaru xayru naasi.
Xayru naasi.
Nuuruhu wa mawliduhu muzaxzihul xannaasi. Moom lañ daan jàng, maanaam xayru naasi. Ginnaaw gi waaye ba ci kiimaan googu feeñee la digle ñu jàng, ñu di ko jànge nuuru naasi.
Nuuru naasi.
Nuuru naasi. Kiimaan ga nee nañ dañ ko mag ñi dañ ko doon jàng ba toll ci ahmaduna al muxtaaru xayru naasi mawliduhu muzaxzihul xannaasi. Bañ jàng biiroo nee nañ lamp yëpp daal di fay. Waaw.
Macha Sëñ bi daal di soppi
yëpp daal di fay. sëñ bi digle ni baamu leen ko te jàng ahmaduna al muxtaaru nuuru naasi. Da nga jàng lamp yëpp daal di Waaw, daal di dig loolu.
lamp yëpp tàkkaat, est-ce que macha Allah.
Su ko defee ku xamul loolu di te déggul loolu te yoroon xasida gi ba léegi kenn du leen mën a jàngloo nuuru naasi.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Léeg-léeg nga gis wuute goo xam ne li koy waral maanaam du soppeem. Sopp diglewul suñu soppi ko. Waaye day digle ak baamoom rek am ñu bind baamu ga. Day digle maanaam boo ko bañee daa jàng day digle bu ñu ko tollee, bu ñu ko jàngee léeg-léeg ñiy kuréel xam nañ ko. Léeg-léeg waa ji ci digg bi kii dëbbee buñ daajee ab daaj mu jekki-jekki ni nii baaram bi mooy baamu leen ko.
Waaw.
Maanaam suñu mën na leen digal lool nag. Ñu baamu ko baamu ko. Gannaaw bi nag am ñu bind baamu ko.
Ñuy bind baamu gi.
Waaw, baamu.
Ah, xam naa nga xam ne bayit bi day ñëw ñëwaat.
Day ñëw ñëwaat ñetti yoon. Waaye mën naa ñëw sax wuute nag, wuute tuuti waaye Loolu li ci fi mu gën a leer mooy wakkaan àqan.
wuute.
Bu ñëwee ci wakkaan àqan, azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan yaa zaman. Fi ne benn boobu rek moo nekk ci wakkaan àqan.
Benn rek ci
benn boobu rek ci nekk. Xam nga am ñu day jàng, am ñu jàng azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan yaa zaman, jàngaat ko laysa yakunu musliman yaa zaman, jàngaat ko laysa yakunu muhsinan yaa zaman. Waaye laysa yakunu mu'minan yaa zaman rek moo ci nekk. Waaye bi ko waa Barzaq di jàng ca njaareem baag ci sëriñ bi da daan digle ñu baamu ko wax musliman laysa yakunu mu'minan yaa zaman, baamu ko laysa yakunu musliman yaa zaman, laysa yakunu muhsinan yaa zaman.
Nga xam ne sëñ bi tam moo digle formule boobu.
Moo digle baamu gi noonu rek ci njàng mi.
Ci njàng mi, waaye dégluwul, diglewul formule bi Muslim, muhsin, mumin.
ci yax bi. Moom waaw, moom moo leen digal noonu.
Moo leen digal noonu.
Waaye ci njàng mi.
Ci njàng mi, Du ci kaw soppi yax yi, waaw, xam naa li nga wax, waaw.
waaye du ci kaw, du ci kaw soppi yax. Far bindkat yi di ko bindaale. Waaye boo demee ci diwaanul fulkul masfuun, man yër naa ko.
Baam googu amu ci.
Amu ci, ah.
Waaw, moom benn fa ñëw astu dafa war a soxna kulla man lay sekkoonu mu'minan yaa zaman.
Mu'minan.
Waaw, googoo fa ñëw.
Macha Allah.
Waaye nga xam ne baamu googu am fi. Bu ko defee waa kay.
Kon xam naa dañuy njëkkante waxtu wi. Yàlla ci benn point te tëj jotaay bi fii. Ndax ñu ngi may wax léegi ne ma waxtu wi mi ngi jege. Mais diiwaan yi.
Waaw.
Ndax mën nga ñu wax ñaata la? Ndax da ngay gis ay diiwaan yu baree bari. Te maanaam doo xam diiwaan yi daal ñaata la. Xam naa mbokki auditeurs yi itam dinañ soxlaa xam ñaata diiwaan la sëñ bi def.
Waaw, bu dee diiwaan yi moom dafa am bëri na lool. Ndax gannaaw jamono Sëñ Abdou Lahad daal la tàmbalee. Diiwaan yi Sëñ Abdou Lahad dajale woon Daara Kamil juróom benn yooyu moo ci gën a siiw, waaye gannaaw gi Sëñ Saaliw dajale na day diwaan. Sëñ Xaamid Lo moomu mu Sëñ Maxtaar Bintu radiyallaahu taala anhu moomu bindoon kaamil boobu tey dajale woon ab diwaan tudde ko ci Sëñ bu noonu. Waaye yi ci gën a siiw daal mooy juróom benn yi nga xam ne dafa xaw a nduróog la ñuy wax asunanu sitta. Sunanu sitta mooy juróom benn téere xadis yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci téere xadis. Loolu it day waar da ci am. Bu dee juróom benn yi gën a siiw dañoo lëkkoo, dañoo xaw a nduróog yooyu ci lim. Muy Buxaari, Sayxul Buxaari, Sayxul Muslim, Sunan Ibnu Maaja, yooyu noonu, Sunan Ibnu Daawuda, Nisaa yi, xeet yooyu. Bu ko defee ndax ñoom it juróom benn la. Bu ko defee diwaan bi ci njëkk mooy diwaanul Fulkil Masxuun. Moom Serigne Touba moo ko dajaleel boppam. Boobu daal la Serigne Touba dajaleel boppam suñu diwaanu sul Fulkil Masxuun. Am na ñu wax ni bu siiw bi Serigne bi dajalewu ko. Waaye loolu wérut. Wala man gisaguma tegtal. Te gisaguma tegtal bu ma ci mën a teqantal. Moom nag dañuy tere di ko def ni ñuy def yenn xasida yi. Di ko jàng ni ñàngum kii nii rek. Rabat nii di dem rek. Waaw, rabat nii di dem. Sëñ Laay ji maa ngi dégg wax ci dërëm boobu nee na sëñ Saliou mu Serigne Touba nee na bu ko kenn di jàng. Bu ko kenn di jàng. Jàng nii ko ni ñuy def xasida diwaanu Fulkil Masxuun boobu. Bu ñaareel bi mooy diwaanul muqayyada bil ayatil qur'aniya. Wala nga ne diwaanul xasaidil muqayyada bil ayatil qur'aniya. Mooy diwaan yi nga xam ne dañ leen a tënk ay aaye alquran. Loolu lu bëri bëri lan la. Bu ko defee bi ci tegu mooy diwaanu xasaidil muqayyada bi xayri ayatil qur'aniya. Yi nga xam ne da koo tënk ci leneen lu dul alquran. Mel ni mawlidu Muhammad wala rabiul awwal, yooyu nga xam ne tënk la ci yeneen yu bokkut ak ay alquran ya. Bu ko ñeenteel mooy diwaanu salawaat yi nga xam ne daf jiitu ci yonent bi. Nga xam ne yooyu boo demee ay Nuur Daara fa nga leen di fekk. Mafaatihul Bichri ci diwaan boobu nga leen di fekk. Yi nga xam ne daal daf jiitu ci Taysiroul Asir sax fa la nekk. Waaw, ndax Taysiroul Asir fi salaatu salaam ala nabi nazir. Diwaanu Nuur Daara it am na. Ak diwaanu Saadatil Muridina. Moom ay xal bi yooyu fa nga leen di Hamad Suleymaan fa nga leen di fekk. Waaye lu mel ni Silkul Jawaahir ak Hikmatun Baalixa ak ajuba yooyu duñ diwaani xasida. Yooyu yëpp nag Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Tuubaa moo leen dajale woon. Moo leen dajale woon. Amma turu diwaan yi moom dafa mel ni Sëriñ Abdul Ahad radiyallaahu anhu daan def bu mu ci dajale ba mu mat moo koy wutal tur ci turu xasida yi. Lu diwaan fukki masoon daal yii ci def Sëriñ Abdul Ahad moo leen tudde.
Moo leen tudde.
Tudde diwaan xasida mu xayyada. Waaw, dafay jël
Moo leen dajale, moo leen wutal tur.
Wutal leen tur.
Sëñ Touba daal Fulkul Masoon la ci dajale. Yi ci des waaye doomi Sëñ Touba.
Waaw.
Ci loola la amee, mu dajale ko wutal ko Waaw kay.
wutal ko tur. Waaw, bu ko defee itam Waa kay, bu ko defee itam ba tey am na yeneen diiwaan yu bokkul ak yooyu.
muy Sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Suhaybu mu Sëriñ Touba radiyallaahu anhu am na xasida yim dajale woon tudde ko Miftaaxul Muna Wasul. Sëriñ Hamid Lo itam am na diwaan bu rëy bu mu dajale tudd ko Al Muntaqabaat.
Ku kooku kan la moom?
Sëñ Hamid Lo.
Hamid Lo.
Sëñ Hamid Lo tudde ko Al Muntaqabaat. Moom it da koy def ay xaaj di ko génne benn gannaaw benn. Ba ni mu fi jógee yaakaar naa lu man ñeent ba juróom def génne na ko ci. Sëriñ Modou Diagne rahimahullahu taala itam génne woon na ay diiwaan yoo xam ne da ci doon jéem a dajale xasida yi Sëriñ Touba taalif di tàmbale ama saxinaa bi karam ba ni mu làqoo. Ndax sëñ bi daa am yenn wax yu mu wax ni xañ na li tàmbale foofu daal la suñu borom nangu. Tekkiwul sax ne yee nangu ko, waaye xañ na da ci am lu gën a jublu daal. Moom it xañ na moo loolu la toppoon. Ba tey Sëriñ Moustapha xasida mi am na diwaan bu mu dajale ba tey tudd def ci bu mu def 300, bu mu tuddee 313. Waaw, moom dafa mel ni loolu Sëriñ Modou Diagne doon def rek. Loolu la topp. Loolu la topp. Waaye waa kay, bu ko defee noonu la demee. Bu ko defee itam Sëriñ Saliou am na genn gum daje tudde ko Muxtatafaat. Muxtatafaat nga xam ne ay Nuur Daara nekk, yooyu moo ci nekk. Saadatul Muridiin it ab diwaan la boo xam ne ginnaaw Sëriñ Saliou am nañu ko dajale ci mag ñi, ñu ko dajale gars yi di ci doom Sëriñ Tuubaa yi, moom ci diwaan yi la. Kon diwaan yi noonu la Noonu la demee.
Noonu la toll. Kon mbokk yi, loolu mooy diiwaan yi nga xam ne nii moom la moo am. Moom xam naa ko mel ne Ousmane Sène nga xam ne moo yore daaraykamil.com, moom diiwaan yi yëpp moom boo demee ci situm boobu dañ ko fekk. Yal ko Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Sitam boobu
Am na ci boo xam ne sax sëñ Saliou moo ko dajale woon. Moo ko fàtte, mi ngi ko tudde Nafahatu Zakiya fil qasaidil qadimiya. Yaakaar xasida yi ñoo ci nekk.
Sëñ Saliou moo Moo ko dajale.
ko dajale. Def ci Nuur Daarayni, Jaalibatu Marahib, Kanzul Muhtadin, Matlabul Fawzayni. Nee na ku leen di jàng dañu lay gax ci jaamu Yàlla.
Dañ lay ga ci jaamu Yàlla. Nga xam ne dootoo mën a def lu dul jaamu Yàlla, dañ lay ga. Macha Allah, Yàlla nañ ci Yàlla xiir. Kon loolu nga waxoon ci xasida yi. Kon xam naa mbokk yi ñu ngi ñuy déglu. Du ñàkk ñi nga xam ne ñooy kilifa yi dinañ ci bàyyi xel. Mooy ñi nga xam ne nii ñi ngi jël xasida yi di ko binde noonu. Nga xam ne kum neex rek nga dem bind, seetit ku la neex mu bindal la. Kooka mën naa am mbind ma du rafet. Mën naa am du dégg arab. Mën naa am du xam, nga xam ne baat bi mën na ko yàq. Man mas na maa liir ci benn masalik ñu ku ko bind daan ne xat baana jahran anama suyuux xaasa samaani kulluhum shuyuux, kulluhum fuxuux. Au lieu que mu ne julluhum, mu ne fuxuux, kulluhum. Waaw, ci sëñ bi ne mboolem ñu ëpp ci sëriñi jamono ji ay fiir lañ. Moom mu ne sëriñ njëriñ ñëpp ay fiir lañ. Xam loolu amul sens. Kooku ko yàq. Loolu nag yaakaar naa ne war naa am laaj na benn comité boo xam ne ni dañ koy teg. Kenn du sañ a bind xasiida te demoo ci comité boobu bañ signal la. Buñ ko bindee ba noppi tam kenn sañu ko mool te demul bañ validé. Ñu ne topp nañ ko ba mu wér, ñu doog koo mool, ñu jox la certificat nga xam ne dañ la jox kayit buy wone ne léegi man mën nañ koo mool. Loolu nag organisation la boo xam ne yaakaar naa ñi nga xam ne nii ñoo ŋànk yoonu murit, sëñ bi teg leen fi ñuy saytu yoon wi, war nañ cee ñawal ab jës te jéem a jublu ci lu demee noonu. Ndax Sëriñ Tuubaa kat xasiidaam yi su fekkee nee nañ suñu moom ci boppam moo wax ne moo gën a màgg lu dul alquran ak hadis, ba pare ñu bàyyi ko noonu. Loolu yaakaar naa du lu war. Kon yaakaar naa ñu ngi ñuy déglu
li mu wax naan xasaayid yi min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabihun yaqilu. Sama xasida yi ñu ngi koy toxalee ci aliou ak sama lawhul mahfuz, sama aliou borom yi. Te ko am xel di xel doo sikk sàkk ci loolu.
Doo sikk sàkk.
Laa yamtari fiiha nabihun yaqilu.
Kon mi ngi noonu. Kon mbokk yi daal loolu mooy li nga xam ne nii moom lañ leen andiloon fii ci studio Al Azhar Touba, ànd ko ak Serigne Saliou Guèye, mooy lu ama am solo. Kon xam naa dañ koy tënk fii rek ba beneen yoon ñu àggale ko, waaye du yam fii incha allahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.